Aminata Touré mu ngi gën di soriyanto kii di Macky Sall. Loolu moom mooy titre yéenekaay bi di Walf Quotidien. Yéenekaay bi daal di dellu siwaat ci relation yi dox diggante ki fi ne woon njiital Conseil économique, social ak environnemental ak ñi mu duppee ay symbole bu Alliance pour la République. Sama naataango bi dem ci page Facebook bu Mimi Touré. La mu ca gis moo di Mimi dafa jël photo ba mu ca njëkkoon def, mu di benn photo boo xamante ni mook njiitu réew mi ñoo ko bokkoon, mu daal di ko dindi, def photo boo xamante ni moom rek moo fa nekk. Yokk ci photo bu bees bi mu def, fond bleu moo ca nekk, du beige marron di couleur bu Alliance pour la République. Yemu ca, ndax Aminata Touré léegi am na slogan boppam: "Restons engagés pour le Sénégal." Loolaa tax yéenekaay bi jàpp ne Mimi daal mu ngi gën di sori kii di Alliance pour la République ak njiitu réew mi Macky Sall. Waaye ci bi muy sori ci la Idrissa Seck di yegsi ci wetu Macky Sall. Yéenekaay bi di Le Quotidien jàpp ne ab alliance la bu dox diggante Macky ak Idi. Waaye nag teewul ñooñu Idrissa Seck yi di wéy di wax dëgg kii di Macky Sall. Déthié Fall di vice président wu parti Réew mi dafa jàpp ne vision wu Macky dafa war a jóge Diamniadio. Moom Déthié Fall dafa jàpp ne phrase ba nga xamante ni moom la Idrissa Seck waxoon fekk mu nekkoon tête de liste départementale bu coalition Manko Taxawu Sénégal fële ca Thiès ci élection législative yi ñu doon amal ci atum 2017, ba léegi phrase boobu mu ngi d'actualité. Idrissa Seck dafa ne woon gisul benn infrastructure bu émerger, te loolu dafay wone ne vision bu Macky Sall Diamniadio gii la yem. Mu di phrase boo xamante ni metti woon na lool régime mu Macky Sall bi, dafa demoon sax ba mujj doon ab slogan. Tey jii nag vice président au parti Réew mi di Déthié Fall dellu siwaat ci phrase boobu, tax muy sàkku ci Macky Sall ngir rek mu jóge Diamniadio te xool feneen. Loolaa tax yéenekaay bi di Le Quotidien jàpp ne Déthié Fall day tibb na suuf sotti ci biir cere ji. Kenn ci opposant wu Macky Sall yi di Karim Wade, yéenekaay bi di La Tribune ne ca Dowa la nekk day, waaye mu ngi bëgg a soobu ci xeex bi. Firnde gi, sàkku na ci ay lieutenant am ngir ñu waaj terrain bi bu baax, ndax ci lu dootul yàgg dana nekk ci seen biir, maanaam dana yegsi. Laata ñuy am lu leer ci ñi bisib Karim Wade nag, ñu wax ci communication gouvernement bi ak yéenekaay bi di Sud Quotidien bi ñuy xamal ne Macky Sall dafa nekk di wut formule bu baax bi ak format bi mu taxawal fan yi, mu di le gouvernement face à la presse. Waaye nag ci dëgg-dëgg, bu ñu sukkandikoo ci kàddu ki nga xamante ni moo di Fernand Nino Mendy, di enseignant en communication fële ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, nee na am na ay faiblesse yu bëri yoo nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci émission bi, ci fi ñu ko jaarale ak ci ñi ñu doon waxal, ndax gën gaa néew dajale juróom-ñeenti ministre ci kanamu ay taskatu xibaar, loolu kenn mënul ko nangu. Dem na sax ba ne ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngatu ci wàllum communication mënuñu comprendre raison yi waral Macky Sall def lu ne mel. Loolaa tax mu jàpp ne am na agenda bu nekk ci gannaaw format communication bu bees bu nguur gi. Loolu rek wone ne njiitu réew mi Macky Sall war na xoolaat bu baax communication am. Zahra Iyane Thiam, yéenekaay bi di Les Échos ne moom tamit war na xoolaat doxalinam. Démb la nekkoon ci kanamu député yi ca Assemblée nationale ngir défendre projet de budget. Waaye yéenekaay bi di Les Échos nee na ministre bi ñu jagleel wàllu microfinance dafa bloqué ci buntu bi kii di Yaay Fatou Diagne, ne ko doo dugg Assemblée nationale. Li ko waral nag, yéenekaay bi ne dafa am rivalité seen diggante. Loolu nag député yi di ko ñaawlu. Moo ne day Yaay Fatou Diagne moom mooy coordonnatrice su Promise, di programme bi gën a am solo ci ministère boobu nga xamante ni Zahra Iyane Thiam moom moo ko jiite ci fi mu ne nii. Yéenekaay bi jàpp ne moom Zahra Iyane Thiam def na acte boo xamante ni ab gàkk-gàkk lay doon ci cursusam en tant que servante de l'État, maanaam koo xamante ni dafay servir nguur gi. Ba tey yéenekaay bi jàpp ne doxalinam tax na ba ay député yu bëri mer, dañoo choqué gannaaw ba mu defee Yaay Fatou Diagne loolee. Dañu gis ne élégance républicaine waroon na mën a tax Zahra Iyane Thiam bàyyi kii di Yaay Fatou Diagne mu dugg teewee ndaje mi. Ñoom député yi sax dem nañ ba ne Zahra Iyane Thiam na xam bu baax ne Assemblée nationale du bërëb boo xamante ni dañ fay ñëw di def ay règlement de compte.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille.
Dox sa dox, nekk ci say mbiru bopp te dara du la ump ci réew meeg ci àdduna si. Application Sénégal 7 indil na leen ko. Waaw waaw, Apple Store ak Android nga koy télécharger ci sa iPhone, sa smartphone, sa tablette mbaa lépp luy portable bu mucc ayib rek te méngoog doxalinu jamono. Xeetu xibaar bu mu mën a doon nag, politique, tàggat yaram, xew-xewu jamono ak fu mu mën a xewee ci réew meeg ci bitim réew, noonu nga koy yégee ci saasi ak ci ite bu mu la mën a fekk nag. Àndal ak Sénégal 7, muy application booy télécharger rek, presse en ligne indil la beneen melo bu la tàggaleeg coono. Nde Sénégal 7 nee na la presse en ligne autrement.